Jamicœur, la seule prévention qui vaille. Assurance La Providence, l'assurance autrement.
Transvie. Pensons autrement la mutualité.
Sen Assurance Vie, l'assureur de l'innovation.
Oh mon Dieu! La maison brûle!
Waouh! Machallah! Quel luxe! Quelle belle construction!
Frère, Jàmmi Kër m'a sauvé. Et avec Assurance La Providence, tout est possible.
Jamicœur est un produit d'assurance multirisque qui garantit la protection de votre patrimoine mobilier et immobilier. Faites comme eux et trouvez les solutions avec Assurance La Providence pour une bonne couverture. Avec Assurance La Providence et Jamicœur, chacun y trouve son compte à un prix défiant toute concurrence. Assurance La Providence est située au boulevard Djily Mbaye, angle Béranger, Jules Ferraud, Dakar, ou dans nos agences et représentations. Pour nous contacter, appelez-nous au 33 889 90 77 ou par mail assurancelapprovidence@orange.sn. Jamicœur, la seule prévention qui vaille. Assurance La Providence, l'assurance autrement.
Sen Assurance Vie, l'assureur de l'innovation.
Pour 9000 francs seulement, parrainez et offrez 100% de prise en charge médicale à un Ndongo Dara avec Transvie à travers un réseau de soins de plus de 800 prestataires sur toute l'étendue du territoire sénégalais. Chaque Dara bénéficiera d'une visite médicale sur site au moins une fois par an.
J'adhère à cette démarche, je parraine des Ndongo Dara.
Tendons la main à ces derniers. Transvie. Pensons autrement la mutualité.
Retrouvez-nous sur Instagram, Facebook, Twitter ou appelez le Transvie au 33 824 33 44 ou au 78 605 71 71 ou allez sur le site web www.transvie.sn.
Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Nakara tiis lay àndal, ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul, neexul waay. Nakar du nekk jaamam, may jaamu Yàlla, nakar di ma ut ma koy daw. Waaw, ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo muy jàmma wala or, bànneex a gën a cher. Liggéey teral yaay jee, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil sikkil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome. Yow sama waay nga, waayoo naa la. Aye, aye, waaw. Wow, wow, wow. Yeah. Aye, aye. Wow, yeah.
Kalidou, damaa jaaxle, moo tax ma woo la pour ñu daje. Damaa jaaxle ci Matar. Instant bi, je souffre énormément à cause de lui.
Mais Fleur, yow sa diggante ak Mactar bi muy neex, mais boole woo leen ma ci. Donc bul bàyyi ba am problème ngeen di ma woo pour ma gérer leen ko.
Et puis Fleur, yow sa pexe moo jubul, mais jéem nga lu ne pour tàggali ma ak moom.
Jamais, musuma laa jéem a tàggale Matar. Kalidou, man ku la jox cër laa, te Matar yi dalay déglu. Dem na banaan ma yow danga koy delloo ci boroomam, te Matar bëggul jabaram.
Ah. Kumbis, ma chérie.
Oui, Mamadou. Naka moo yaa ngi ci jàmm?
Xam naa ne nag di ma mere. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax li ma dëggul sama tànk sa kër, mais nag saa su ne sama xel maa ngi ci yow. Dama lay laaj soxna rek.
Yàlla tere, kenn du mere sa chérie. Man je te comprends très bien. Xam naa ne boo ñëwut rek amoo jot. D'ailleurs sax dégg naa ne Omar ak Jamila dañu dem village. Ah, c'est très bien.
Waaw, ñoom ñaar ànd nañ village. Macha Allah, ñu ngi noppalu bu baax a baax. Jamila day jigéen ju baax la.
Ndeysaan.
Jigéen ju bëgg jëkkëram, ku yërëm jëkkëram. Wax dëgg Yàlla, Jamila man dama koy ñaanal, parce que man ak waa famille bi yépp amuñu fayam. Jamila wàcce na boppam, moom daal c'est une femme adorable.
Ndeysaan.
Dëkk bi yépp nag, cat ba cat, ñëpp nga koy ñaanal. Ñaan yu ñu koy ñaanal daal, Yàlla na gën ci moom.
Amin. Man d'ailleurs sax ni ma ko décrire, ku ndeyam gërëm la ak ay mbokkam, te je pense que kon ka ndeyam gërëm na ko ak ay mbokkam, yéen boo leen ko gërëmee rek, c'est l'essentiel.
Kumbis, àddina amul solo.
Dëgg la.
Te lépp loo fi gis dafay jeex. Gis nga jigéen, jigéen buy ñaan Yàlla nay ñaan gërëm, surtout nag bu amee jëkkër.
Dëgg la de.
Ndax loolu rek moo la mën a wallu, ndax fii kenn dëkku fii te léppay jeex.
Mais Matar mu toppatoo Kumbis, obligation la ci moom, wareef la, ndax kenn forcé wu ko ko, moo ko bëgg takk ko andi ko ci biir këram. Et puis man ñaar ñu bëggante duma si mës a dugg, jéemuma ko, ndax xam naa bu baax li ci mbëggeel.
Waaye man dama kaa bëgg ba bëgguma kaa bokk ak kenn.
Nga bàyyi koog jabaram ngir Yàlla, moom mi fa daaj seize toog ci di muñ ngir nëbb naqaram.
Yow su ma la déggee dafa mel ni yow yaa nekk ci xelam di ko jaxase ak man.
Fleur, kon Maxtaar day matadi, ndax gis nga ko, yoralu ma ko këram te it fajalu ma ko ak ay soxlaam. Gis nga Maxtaar magum jëmm la, moom moo xool li dal xelam mu def ko. Te gis nga yow mii bu jugoon pour takki la, dañ ko koy ñaanali, ndax diina may na ko ba ñeent jabar.
Loolu la, Yàlla baax na, Yàlla na leen Yàlla fel cat. Mais d'ailleurs yow sax naka liggéey bi?
Waaw, alhamdulilah, ñoo ngi jàpp rek teew bàyyi di ñaan Yàlla nag Yàlla defal ñu jàmm, yow tamit mu defal la ko.
Nee naa la yow lu baax rek ngay am, ndax dangaa baax, macha Allah, tu es le meilleur mari.
Merci.
Sama sœur moom, elle est fière de toi.
Mais ani Matar, nu mu def ak grossesse bi? Matar dafa bëgg doom.
Ni mu ko bëggee sax dafa ëpp. Instant bi moom franchement changé na. Il est devenu attentionné. Xam naa ne moom incha Allah il sera un bon père, ndax instant bi bàyyi na guddee, moo ngi xool ndax lekk naa, naan naa, lu ma yëkkati sax mu ne ma tegal bul laal. Instant bi moom il est adorable.
Gis nga Kumbis, Matar lii muy def mooy wargalu borom kër. Gis nga borom kër bu soxnaam tollee ci diggante daf ko war a muñal, jàppale ko, dimbali ko, toog ci wetam di waxtaan ak moom, di xool bànneexam ak naqaram, jege ko, di xool li muy bëgg ak li muy bañ. Ndax moment yi nga toll dafa nekk ay moment yu difficile, il faut que ñu comprendre leen rek pour ngeen mën a dem.
Waaye tamit yow it gërëm naa la bu baax, sant naa la, ndax bis bu ma toppoon soxna rek ba nii divorcé naa yàgg na. Mais saa yu ma amee lu ma métti sama néegu sëy, bu ma ñëwee sa kër boo waxeet man rek ma giif, lu baax rek nga may conseiller pour ma gën a jàpp sama jëkkër. Et maa ngi lay remercier bu baax a baax ci loolu.
Kalidou, bi may dugg ci moom mbaraan moo taxoon Waaye dama dem ba ci biir, mbëggeel dab ma ci. Moom tamit mu bëgg ma ba jeex tàkk. Waaye dafa dem ba ci biir commencé soppeeku.
Bi mu soppeekoo nag nga ko waroon a bàyyi ak jabaram, bàyyi ko mu nekk ci ménage am. Gis nga, pour être sincère avec toi, Maxtaar du ma ko mës a diggal li koy tàkkaleeg jabaram. Ndax gis nga Kumbis jabaru njëkkante la, te jigéen gënu ko ah, ndax sëykat la te muñ na ba muñ jotee. Yéen nag man mun ma leen comprendre, da ngeen di fekk ñaar ñu bëggante di sëy, ngeen dugg fa ngir perturber ko. Mais xanaa sax nga xool ci sa moroomu jigéen tey bu nekkoon yow, mais doo bëgg ku la ko def.
Kumbis, man yow dama la jàppee comme sœur bu ma bokkal ndey ak baay. Dama la respecté, jox la cër ba pare teg la sa place. Ndax xam naa ni li ngay daj yombul. Nga muñal sa jëkkër, jàppale ko, bëggoo mu am lenn lu ko naqari. Moo tax man bëgguma nga am lenn lu la naqari. Yow sa mbégte mooy sama bànneex. Dama la teg fu kawe ndax jàmbaar nga.
Et je te remercie énormément. Merci beaucoup encore.
Adduna bi. Mais kii du soxna si. Waaw.
Gis nga ki mu àndal benn commerçant la. Ni nga ko gisee noonu ak xër, bu demee ci boutique am lépp lay ramasse.
Commerçant. Ah, d'accord, ok. Ah, kon kii moo koy jox ay jasneer.
Xool naa ba xool, waaye ku bon nga. Waaw, ndax yow yéene woo Matar jàmm, bëggoo ko mu dund bànneex. Waaye nag dafa sax xel mi ni Matar maay kii jàll ci ginnaawam di daagu ci biir këram, doo ci mën un franc. Yow bon nga, iñaan nga, soxor nga, ngay def ak sa xol bu ñuul na sa yére bi nga sol.
Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow. Et puis man kenn tooñu ma quoi, man Maxtaar moo ma tooñ.
Xam naa ñoom ñaar looloo tax ñu jiitlante pour soxna dem jëli ji marchandise yi mu jëloon ci moom.
Ok, c'est bon. Bon, xam naa ni bon dinaa ñëw sa kër ah.
Ah Mamadou, yaa ngi dem. Doo toog nuyul ma soxna ak seen doom bi, kii nu mu tudd, kii Ablaye. Ay man soxna chaque jour mu teg ma gàcce ak loo xam ne du ma xam fu ma koy waxee. Man gàcce bi fan laa koy waxee? Man soxna daal jaaxal na ma.
Ne.
Waaw, kon yow kon lan ngay def nii kon?
Non, topp ma la, topp ma la. Dama génn sama benn kër xarit daje yow ni xaaral ma accompagner la.
Xaaral ma accompagner la.
Non, naka laa lay topp mel na ku wéru.
Mais loolu lay niroon.
Non, topp ma la.
Loolu lay niroon, loolu lay niroon Issa, da may topp, loolu lay niroon.
Waa Kalidou, yow yaa ngi gis Nabou?
Yaay, Nabou ni ñu meloon melatuñ ko. La dernière fois nag gise nañu restaurant, mais nuyu na ma, ma nuyu ko, après mu jeex ah.
Noonu nga ko defee de, noonu nag laa ko bëggee, ndax mbëggeel bu diggante boo xam ne bu demee ba juratul jàmm na ku ne dem, ndax àddina neexul te it nag bala la ci dara di fekk bàyyi ko mu dem.
Gis nga bul ci loolu kese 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 dese na sa xel dal. Te yaay, Nabou dañoo dem ba nga xamante ne dama ko commencé woon di wan ay jikko yoo xamante ne miinu ko ci sama xar kanam bi, di ko ñàkkal kersa. Dem naa sax ba di ko jaani ba mu découragé, te moo ne day defuma dara.
Issa, doo ma dimbale nga bàyyi ma, nga bàyyi ma sëy sama sëy. Topp nga ma, fatt nga ma, yow lan la?
Yow aussi soxna, man topp ma la, nee naa la ba tey topp ma la soxna, na laa lay toppee na dof. J'étais chez un ami léegi génn léegi dajeeg yow, mais nit boo gisee koo xam di nga ko ànd ak moom tuuti doxantu sax topp ma la. Dëgg la am na ay jamono noboon naa la, waaw vraiment nga jaraloon ma lu ne, mais dootul léegi. Léegi je te considère comme une sœur, sama rakk laa la jàppee.
Issa, boo ma jàppee rakk danga may jàppale, nga ñaanal ma Yàlla ma toog sama sëy bi ba dee ci, loolu nga war a def.
Bon.
Ma lay xamal leen sa sama sëy bi fii laa ko fekk.
D'accord.
Def ko sa xel loolu.
Solution bi lenn rek moo koy faj. Kalidou, génnal sa teg sa bët bi ci beneen xale bu jigéen nga takk ko dugal sil ma ko ci biir kër gi. Ndax Kalidou fekkee chance la, ndax man guddi yu ñu toll nii mënatuma dem fenn, ndax yow bu ngeen bare woon sax ñu ne waaw, waaye kenn dong nga, amoo rakk bu jigéen, amoo mag, amoo dara. Góor gi dinaan goota nga, goota dong nga. Dama bëgg na nga génn ci biti wuti xale bu jigéen bu la doy nga takk indi mag ci biir kër gi mu may wéttali, ndax sax ma gis taxandeer sax boog, waaye kër goo xam këru ñaari nit, ah loolu moom dara ànduma ci de, dara baaxu ci.
Yaay, dama lay sant di la gërëm, ndax yaa ngi may toppatoo te di ma teg ci yoonu njub. Keneen ku fi ñëw itam ci sa ginnaaw lay topp. Tu es irremplaçable, maman. Te lu ma la bégal nag doyul.
Dama la bëgg jox exclusivité muy lan, Yàlla dafa def ba mu jógee Europe ñëw, dama créer entreprise bu mag a mag a mag a mag a mag. Actuellement nous sommes en chantier nii. Waaw, dama bëgg su paree ah ma def salon de coiffure, ah def si restaurant, ah bu Yàlla dogalee sax ah restaurant bi ma tuddee la ko.
Lan? Eh bul yeggale, tu te tais laa la wax. Yow Issa, est-ce que wér nga? Yow est-ce que ça va chez toi? Bul ma may riir Issa, bul ma may riir laa la wax. Su nga idée boobu teg ko ci suuf laa la wax. Bugguma tey, bugguma ëllëg. Teel sa restaurant, je m'en fous, je m'en contrebalance.
Ay soxna, yow daal toujours pareil, doo changer mukk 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 mukk. Ah nii daal ngay mel tout le temps. Xoolal wàccal affaire yi, jamono bi dañu weesu xuloo xeex, li dañuy bàyyi affaire yi mu wadd ñu def si ndox njar ko ah.
Ndax Kalidou jigéen yar na mu baax, jigéen yar na mu bon, waaye du ngóoree kenn. Ndax ba nga juddoo ba léegi ci sama loxo yi nga nekk, dalal naa la alxuraan, dugal naa la ci école yu baax, ba tey teraanga joo am rek du sens, mérite la. Waaye nag ngalawaay sa li nga nekk bu ci jóg mukk. Jàpp ngay saxoo di julli di jaamu sa borom, te nag bu la dara këf, ndax jamono metti na, naqadi na, jamono doy na waar. Toujours de delloo sa bopp ci Yàlla ak yonent bi, te xam doomu jullit yëfu doomu jullit dong ko war. Léegi nag man sant naa la, gërëm naa la, ndax namuma dara, dara namuma ko. Lu jigéen di am yépp yow miy góor wutal nga ma ko. Waaye nag bu doon sama sago, waxu soxna si du nekk lu ñuy wax rek bàyyi, danga koy jëfe léegi ma gis, ndax soxla naa ko ci biir kër gi, soxla naa fi ku fi daagu, ndax ma gis sa taqandeer. Ndax fekke nag muccul, fekke chance bu rëy la.
Bu fekkee da nga yaakaar ne sa alal gii nga yor mën na ma jënd, mën na jënd sama ngor, kon nax nga sa bopp. Ndax man soxlaa lu ma la dara. Sa entreprise bii ngay wax, man soxna bugguma tey, bugguma ëllëg, soxlawu ma ko. Xoolal ñeneen ñoo ko jox te may ma jàmm.
Soxna, jàppale la kase moo tax ma lay defal lii, ndax xam naa la, xam naa sa jikko, xam naa ne ku jub nga, ku gore nga, te it ku maanu nga, te ñooñu genre yu mel noonu nanu mën a liggéeyee ndool. Te yow ku ne xam na ne fii dafa metti, dëkk bi metti na trop, moo tax mu bëgg la jàppale.
Issa, xanaa déggoo ma, man maa dul liggéey ak yow, loolu xalaatuma ko ci àdduna.
Waa léegi yow xam nga ni dëkk bi doxul, fa ma la bàyyi woon fa nga nekk ba léegi sa boutique bi doxul. Wala boo bëggee sama tijjil la beneen boutique bu ngande, boutique yu mag a mag, ngay dem tukki di ñëw di indi bagage di jaay. Ah soxna.
Gis nga man maa ngi sant Yàlla bu baax, sama commerce bi nam ma ci voyage, fu ma neex maa ci dem te maa ci am sama wërsëg. Soxla ma sa ndimbal, soxla ma sa boutique, te man sax Doo ma ñàkkloo fayda digg Ndar géej, ñëpp di ma gis may taxaw ak yow mel ni ko amul kilifa. Issa, bul ma toppati te aw ma temps di wax ak yow si ay mbedd.
Ah soxna, soxna.
Waa Fleur, Fleur, yow lan ngay def géej? Man de ba ma la gisee dama sax tiit. Lu xew ba ngay dem sa géej ga toog? Suñ ma woowul woon leer na ma ni su ma ñëwee naa fekk nga dugg si biir géej gi.
Rabi, damaa jaxasoo, sama bopp bi ubbu, xaw ma fu ma jëm. Looloo taxoon ma dem foofu. Je voulais être seule.
Yow moom su ma yooxoon bu ma ñëwee ba dama la fekk nga soobu si géej gi.
Su ko jaroon sax ma def ko. En ce moment je souffre parce que je me rends compte que ni j'aime Matar.
Lii mi ngi bëgg sérieux de. Yow ma yaakaar ne Matar danga ci dugg pon mbaraan ko lekk xaalisam. Man a yow bokkoon dundu bi ni dunduti.
Dangaa amul seetlu rek, waaye jamono yi ma toll képp ku ma amoon bàyyi naa ko. Matar dong laa dese. Kon su ma bàyyee man fan laa jëm?
Nekk fii di tal mbëggeel, di bëgg di gaañ sa xol bi di bineegar ak asib. Wala taluma loolu. Man moom ku ma lekk sa xaalis suba, ginnaaw suba ma xool ka sa des. Man daal maa ngi nii rek, mon avenir est incertain.
Rabi, mbëggeel kenn mënu koo conditionné, te bu lay dab doo ko sax yëg.
Maa ngi lay bëgg a gëm de. Na yow mi nga xam ne Matar mbaraan gu méttee méttee métti moo la ci dugaloon. Tey nga xëy ni da nga bëgg moo tax ba mu jaral la ngay dem géej di toog. Maa ngi bëgg gëm ne nag doom nday bëgg nga. Waaye nag bum la jaralati dem géej, dem géej moom bu mu demati sax sa xel. Man xam naa ne am nga lu la metti gaa, waaye tegal lépp sama loxo, lépp dinaa ko gérer.
Lenn rek laay ñaan Yàlla mu bàyyi la sama kanam. Te yaay booy, parfois ma toog di seetaan télé wala may déglu rajo, waaye su ma déggee ne nit dafa faat way juróom, dama yéemu ci Yàlla suñu borom. Dama naan nit nan la mën a tiimee way juróom ak way jur ni mu sonnee ci doom, nga di ko jëf-jëf ju bon jooju. Waaye lan la ñu ci ëpp yu bon yu ñuy jëfandikoo moo leen ko yóbbee.
Waajur bu ne bu doon sa sago doo jur doom mukk mu tër la di la rendi, déedéet. Waajur day defar ci biir mbedd mi, yàq ci biti. Du ngóoree kenn, déggoo ci biir wax nee naa la du ngóoree kenn, yar mu baax du ngóoree kenn, Yàlla moo ci teg loxo. Moo tax toujours dee leen delloo seen xel ci Yàlla, tey saxoo julli ak woor, lu lay dimbali la nag.
Yow de gis nga su ma neexee wala sañ naa taxaw ne bu yaay yépp meloon ni yow, benn doom du génn mbedd bi di ko këf. Ndax yaay ci yoonu siraatal mustaqim rek nga may teg. Yaay, Yàlla na la fi suñu borom bàyyi ba ci kanam. Te waxu soxna soosu ngay wax, maa ngi ci yaay, maa gisagul rek, mais maa ngi ci de.
Ay kaf nga ko def de, bala ngay jékki nag ma génn ci biti te xam naa ne ku ma ñaan dig ma may.
Maa gisagul rek.
Waaw baax na, boo moytu maa wutali sama bopp de, yow bu ma la bàyyee rek doo gaaw wut.
Waa Kumbis ba jàmm sa wootee metti noonu laa tiitee naan ma ñëwal ñëwoo jàppoon bàyyi ko xam Matar moo la doon dóor.
Yaa gën a tey ne Matar dóoruma ak état bi ma toll moom dafa am jotu dóoraate.
Kon lu xew?
Soxna li nga def noo ko mënee?
Laa defati.
Xam nga ne li nga def du sa cër. Naka laay génn Dajeet sa jëkkër, man moom ñu taxaw di waxtaan, ñu tourné rek gis la yaat Issa ngeen ànd. Yow loolu noo ko mënee dawoo benn coow nag?
Looy wax nii Kumbis? Moom daf ma gis.
Ngay laaj, gis na la kay.
Waaw, lu mu wax?
Lu muy wax? Comme d'habitude rek, man maa fa nekk di la inventer des histoires, utal la prétexte. Nee naa ko nag ki nga àndal sa benn client la booy livrer Getzner. Bi ma la gisee, tiitaange bi ma àndal, bu ma amoon cardiaque xam naa fa laay yem.
Chéri, man daal ay waxu Fleur moo tax ma woo la. Jaaxal na ma de. Instant yi kenn xamatul lan lay nirool. Lekkatul, naanatul, solatul sax ay yére yu baax. Te yoon bii mu jël nag, buñ ko ci seetaanee du baax de.
Jigéen daal neexul xam quoi. Ñun suñu leen bëggee ba jeex ci yéen, man dama seetlu da ngeen ñuy fooye, dañuy naxaral. Te nag suñu indee beneen xar kanam, ngeen topp ci di daw comme ay muritu Baay Faal.
Bul wax loolu. Xanaa xamoon ne jigéen bu bëggee day tiitaru, di sagu, bëgg nga koy neexal. Mais nag ki nu bëgg suñu xol dul mos a bëgg mu rëcc ñu.
Gis nga Fleur, bañu ma ko, ndax su ma ko bañoon du ma dugg ci moom. Mais actuellement fi ma toll, à l'heure actuelle, j'ai d'autres préoccupations nag. Franchement, sama ménage laa bëgg a cadrer. Je veux gérer mon ménage comme il se doit. Xanaa war na xam loolu.
Loolu moom dala ci war a jàppale, ndax jigéen bu ne bëgg nga nekk ak góor bu responsable, góor bu la jàppale. Loolu la jigéen bu nekk di ñaan.
Dama ciy wax ak yow, xam nga ndax lan yaa ma ko mayoon. Mais je vais te dire une chose, ne fi ma toll nii, li ma yitteel ba yitteel ma nekkatul moom, nekkatul Rama, nekkatul moromam. Instant bi takk moom nekkul à l'ordre du jour de qui que ce soit.
Instant yi de sama fit baa ngi def tëf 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 tëf. Ay buri woon yow fu ma jëm. Ah, heureusement ba nga ko waxee loolu. Waa dina nga gëm, est-ce que li nga wax noonu dina gëm ne sama commerçant bi la? Dina gëm Mamadou gaawul kii noonu, dina nga gëm, xam naa.
Gàddu nga sama àkk de. Maa ngi nii, sama togg bi dina naaje te yaa gën a tey na Maxtaar léegi mu egsi.
Yow kay sista, lu raw añ laa lay fay, ndax xam naa bu dul woon yow, man bu dul woon yow, man Mamadou lan laa koy wax, lan ban explication laa koy jox?
Soxna, ànduma ci yow at lii. Danga ne sa jëkkër Issa dafa dee. Waa bu demee ba xam dëgg bi, looy wax?
Ay waay jëlee Kumbis, ñaan ma Yàlla, Yàlla bu ma yegg foofu noonu. Xam nga lan mooy problème bi? Mooy Issa laa mënalul dara. Moom may topp fu ma tourné gis ko, fu ma tourné mu ànd ak man di lambar lambar, di ma topp naan ma dama lay may lii, dama lay jox lii, di ma perturber.
Leen de xam naa ko, tu as un mari très intelligent, te leer na ma bu leen di gis tout le temps ngeen di ànd, dina dem ba dute. Bu dul moom sax, yow xam nga ne Sénégal nit ñi dugg ci vie privée jàmbur rek la ñu mën at lijjanti lu seen yoon nekkul. Imaginel ay nit jógee xaw ma fan ñëw ci moom raconté ko histoire bi yépp. Bu boobaa doo am gàcce.
Bu boobaa kay xam nga fan laa jëm. Mais lii daa ko gérer. Gis nga lii léegi mu dakk, man maa la wax lii.
Yeah. Ah. Ooh, oh, oh, oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay Dëddu àdduna ndax nakar sa xol,